Day wane saafara ci jafe-jafe yi askan wiy dund.
Un système politique boo xam ne njuuj njaaj mënu faa nekk, mérite moom mooy fay. Système politique boo xam ne politique politicienne amu fa, système boo xam ne dëgg ak njub moom moo fa mën a may nit dara, système boo xam ne aussi ñëpp lay intégré, boo pauvre nga dëkk fu sore, nga ñàkk a dëkk fu sore, et cetera. Système boo xam ne sénégalais bu nekk dana ci gis boppam.
Pape Modou Diop du livre bi rek la bind, wante tamit nee na du ci bii rek la yem.
Waaye incha Allah beneen livre mi ngi dépendre ci rek li xew. En tout cas ñun, li ñu sunu borom defal ci tawfeex, bu ñu seetloo ne war nañoo mën a génne livre répondre ci ay problématiques yoo xam ne dëkk bi dana ko dund wala dana ko dundi ëllëg, incha Allah danañu génne yeneen livre.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Patar Sine, ndaw yi foofe nag amal seeni sitting, maanaam doxum ñaxtu ni ki dem nag ngir ne dafa jot ñu indi leen fa ambulance ngir daal fexe ba ñuy mën a yóbbu seen way feebar. Ñu tamit profité ci boobu occasion ngir daal fexe ba teg ci table yeneen i revendication. Modou Faye di président boobu leen mouvement Patar du futur ak Aminata Goudiaby.
Nous sommes redevables à la commune de Patar, donc ñun ñoo war a taxaw défendre commune bi contre injustice bi nga xam ne moom lay dund, parce que lii injustice la, franchement injustice la. Moo tax nag ñun ñu booloo Patar du futur, nekk mouvement boo xam ne dañoo taxaw pour défendre intérêt commune Patar kese nag moo ñu ñor, défendre intérêt commune Patar, li nga xam ne moom lay dund te li nga xam ne moo fi manquement yi, à commencer par suñu tali bi waroon jóge Kër Martin, jaar Waxal Jam, jaar Patar, dem Diourbel. Loolu la ñu waxoon, mais à notre grande surprise dañoo jékki-jékki tali bi Waxal Jam lay yem, ba déjà travaux yi ñuy en cours d'exécution. Loolu nag ñun duñ ko mos a nangu. Deuxième point mooy le problème de la santé. Commune bu toll ni commune Patar am presque 22 000 habitants, quatre postes de santé plus case de santé yi, te mënul am ambulance, loolu c'est anormal, c'est tout à fait honteux. Non seulement c'est anormal, mais loolu kenn mënu koo qualifier. La jeunesse est là, elle est laissée à elle-même. Les femmes sont là, elles sont laissées à elles-mêmes. Loolu nag traitement bi nga xam ne moom lañ réservé commune Patar, li ñu yëkkati mooy mettre un terme injustice bi nga xam ne moom, traitement bi nga xam ne moom lañ réservé Patar, moom moo loolu moo ñu yëkkati.
Éléphantiasis wala ay tànk yuy neewi ba sax léeg-léeg nga sol dàll du mën a ne dina feer boo xam ne ñu gis ko ne daal bëri na lool ca Bambey. Ministère de la santé nag daal di fa amal ab camp ngir daal fexe ba taxawu leen, taxawu ñi amee boobule feebar. Ñu jot nag wala ñu jox nañ ay dàll yoo xam ne méngoo na ak seeni tànk ba sax na muy newee. Ñu déglu ko nag moom mii di docteur Pape Moustapha Diop, directeur de la maladie ca ministère de la santé, ak Babacar Diouf.
Fan yële ci ginnaaw indi woon nañ également ay garab, def lu ñuy wax campagne distribution médicaments de masse. Indi nañ également li ñuy wax camp de chirurgie, maanaam dajale maladie, recenser leen, opérer leen te duñ ci fay dara. Mais également indi li ñuy wax ay kit d'hygiène, maanaam ay jumtukaay yi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo yee pour mën a toppatoo tànk yi. Tey nag ñu indi ay dàll. Dàll yi nag lu tax mu am solo mooy ministère de la santé moo ko recommandé ci ndigalu OMS, Organisation mondiale de la santé. Ndax tey jii mënuñu xeex feebaru MTN te jàpp ñu ci li ñuy wax prise en charge de la morbidité, maanaam toppatoo ñi nga xam ne ñoo am feebar bi dëgg dëgg dëgg, ba nga xam ni dinañ mën a ànd ak seen dignité, da ngay mën a liggéey ci seen sago, indi seen contribution ci développement dëkk bi. Alors dàll yi nag dafa am solo, ndax dàll yu nga xam ni déjà avant ñu koy joxe dañ jël ay mesures ba nga xam day yem képp ci tànku malade bi. Beneen solo bi mooy ay dàll yu confortable la, ndax tey jii boo ko xoolee dafa oyof, malade bi mun na déplacer wu sans problème.
Ñu wax ci leneen, sañ ca commune bu Niakhar, CM nag ba fa ne at wi dañ ko daal di defaat lycée mixte, waaye nag ñàkkub classe ak table banc waral ba njàng mi doon fa sooxe fa lool. Ndaw ñi fay jànge nag wala ñay yeewoo ca village boobu nag amal ab forum ngir daal fee fexe ba ñu jàppale leen ci boobu la situation. Am na te Goudiaby.
Ay classe de seconde ubbi nañ leen ren ji ci collège d'enseignement moyen bu Sagne. Fi mu ne nag mën na jàpp ne école bi ab lycée mixte la, waaye nag loolu dafa am ay njeexital ci condition njàng meeg njàngale mi foofee ca CM bu Sagne. Ibou Saw moom mooy principal bi.
850 élèves, loolu gérer ko day métti te amuñu ay table banc, amuñu ay table banc. Salles yi Classe bi lycée ñëwee, ñun 14 classes lañu amoon pédagogique. Bi lycée bi ñëwee, mu amaat benn seconde S ak seconde L, muy 16 classes, te un salle physique lañu am, un point très faible.
Ministère de l'éducation nag moom moo joxe autorisation ngir rek ñu def CEM bu Sagne ab lycée mixte, waaye nag jumtuwaay yi nga xam ni moom la war a àndal amagul ba léegi. Moo tax nag villageois yi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci Sagne ak li ko wër ne mënuñoo xaar, organiser nañu nag ay activités mu bokk ci benn forum ngir rek am xaalis boo xam ni ñoom mën nañoo def yenn liggéey yi ci biir CEM boobu nga xam ne la ñu soppi def ko ab lycée. Gilbert Waly Ndiaye moom kenn la ci coordination des jeunes de la zone de Sagne.
En tant que jeune de la zone, ñu ne duñ ci des ginnaaw pour organiser ay activités yoo xamante ne duñ ci mën a amee, dañ ko injecté ci construction lycée bi, ñu partager information de telle sorte que ñi nekk peut-être li ñuy wax diaspora ne ñooñu tamit xam ne ah, am na lu ñuy defar fii nii, ñoom ci mënti andi seen contribution.
Forum bi nag, ki nga xam ni moom lañ defoon parrain bi, benn ancien directeur d'école la bu nekkee foofee ci Sagne, El Hadj Mamadou Faye nag ne lii baax na, waaye bu sañoon Sagne day am ab li ñuy wax lycée moderne, ñu bañ a boole CEM bi ak lycée bi.
Dama bëgg mu nekk un lycée mixte, dama bëgg mu nekk un lycée à part, ñu bañ leen boole, mu nekk lycée autonome ak CM autonome.
Collège d'enseignement moyen bu Sagne nag nee ñu élèves yi koy fréquenté du rek ñi dëkk ci dëkk ba, nee nañu yeneen village yi ko wër yépp, ku ci am entrée en sixième fa ngay ñëw di jàng si, moo tax élèves yi xaw a bëri. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Des ba tey ci njàng mi, Ndioum du yàgg mu am bloc scientifique ak technique, waaye tamit lycée d'intégration nationale ci wàllu équité qualité. Day kaddu ministre de l'éducation nationale de Cheikh Oumar Anne ne nag loolee dina dimbali ba ñu am résultat yu baax a baax ca Fouta. Leexali Cheikh Oumar Anne ak Mamadou Diagne.
Je vous encourage à vous
Ki nga xam ne mooy njiitum réew mi, nga xam ni dafa jox gëdd loolu Fuuta, rawatina département de Podor bi nga xam ni si la bokk. Moom di njiitu réew mi tey daal na may wax ni ma taxawal si Ndioum benn bloc scientifique ak technique, te mën naa ne sax liggéey yi door nañu ko, ak benn lycée d'intégration nationale pour l'équité et la qualité boo xam ne sax ñi ngi koy xayma si toll si 12 milliards si suñuy koppar. Lycée boo xam ni li ko tax a jóg mooy gën a dëgëral excellence bi nga xam ni gis nañu ko fii.
Excellence en pleine émergence.
RFM Sport. Serigne Boubacar Dieng, maa ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Seydou Nourou Ba.
Ma wax la leen wala ma yem foofu.
Non, boobu baax na.
Waaw, baax na, maa ngi leen nuyu.
Fay naa la bu baax.
Ñu tàmbalee tàggat yaram, Ligue 1 ak Ligue 2 ci wàllu football fii Sénégal.
Ñu doore ko ak Ligue 1 bi, fukkeelu bëccëg bi tey si dibeer gi. Jàppale nag AS Pikine mooy dajeek Génération Foot, Gorée dalal fii si stade Iba Mar Diop ñi nga xam ne ñoo di waa Wakam di USO. Sonacos war a dajeek Jamono bu Fatick. Match yooyu yëpp ñu ngi ko war a football fi nga xam ne nag bu 4 waxtu toftale 30 simili si 3 fan si weeru janvier nag ñuy tëj boobule fukkeelu bëccëg. Casa Sports nga xam ne fi mu toll nii si suuf la nekk si tableau bi, moo war a dalal ki nga xam ne mooy nekk gum leader di Teungueth FC si li ñuy woowee duel des extrémités. Jàppale ni nag démb si ubbi teg fukkeelu bëccëg bi, Jàmbaar moom Linguère bu Saint-Louis da ko fekk si daan ko 2 bal si 1. Jaraaf Stade de Mbour ku nekk dugal sa morom ñaari bal. Dakar Sacré-Cœur ak Guédiawaye Football Club ku nekk itam benn bal la dugal sa morom, dañoo témboo. Fi mu toll nii tamit Dakar Sacré-Cœur moo nekk gum ki jiitoo gum si biléb championnat, si xaar ndik xam résultat bi dox diggante Teungueth FC ak ñi nga xam ne ñoo di waa Casa Sports. Si wàllum Ligue 2, fukkeelu bëccëg bi itam ñu koy amal tey si dibeer gi. Walidane war a daje ak HLM bu 15h30 jotee, Kër Madior CNEPS 16h30, Thiès FC Amitié FC bu 6h jotee lay doon. Ñuy yeggali yile match nag li nga xam ni moo di talaata. Waaye nag démb jàppale ni Duc moo daan Njàmbur 2 bal si 1, RS Yoff daan Douane 3 bal si 0. Te fi mu toll nii sax, Seydou Nourou, CNEPS, Walidane, Oslo ñoo jiitoogum si boobule Ligue 2, ku si nekk am 16 poñ.
Ñu waxtaanee ñaareelu édition finale Coupe du Maire bu Patar ci département bu Diourbel.
Mu ngi doxoon diggante ASC Ousin nga xam ni moo daan ASC Thiober 1 bal si 0. Si boobule final sax si la maire bi potoxlu, maire bu Patar rafetlu ni nga xam ne nag anam bi ñu amalee boobule final, nga xam ne amul benn jàppante, amul féewuloo te kenn gaañu fa kenn. Waaye itam di sàkku rek si kilifay réew mi ñu jàppale goxam boobule di Patar ngir ñu mën a leen tabaxal ay jumtukaay yoo xam ne ndaw ñi nañ fa tàggate seen yaram.
Maire bi mu ngi wuyoo si turu Ajiou Sène, maire Patar, ay kàddoom si micro Alimatu Sara.
Sentiment de satisfaction et vraiment de mission accomplie aussi, parce que boo wootee ñu wuusi la, mën nga wax ne jaajëf ñi la wuusi, jaajëf jeunesse bi nga xam ne ni depuis départ ba ñoo ci jàpp. Ça veut dire que jeunesse bi aussi, bu ñu leen bàyyee seen bopp sax, mën nañu organiser seen mbiru bopp. Kon nag ku organiser ab coupe ba egg final te dégguñ ci benn coow, mooy jeunesse bu mérité ñu jàppale leen la, jeunesse bu mérité aussi ñu ay infrastructure comme ni nga ko waxee léegi, lu mel ni stade, ñu jàppale leen pour que épanouissement bi mën a yomb, ndax aussi loolu dafa ànd ak foo xole. Kon nag loolu aussi nee nañ li ñu war a dox, ñu ngi koy dox ci wetu nguur gi, ndax nee naa léegi maire yi démembrement état la. Kon nu ngi ñaan état bi aussi ñu jàppale ñu ci infrastructure lu mel ni stade pour que xale yi mën a def seeni sport vraiment nu mu gën a rafete daal.
Waa zone 4 bu commune bu Touba Fall, ñoom itam ñu ngi doon football seen ab final diggante ASC Bokk Jom mi daan ASC Dabay 2 bal ci dara ci terrain boo xam ne nag amul clôture ak yu ni mel. Maire ba xam na ni nag du yàgg dara nañ fa tabax ab stade, waaye itam municipalité bi daanaka bërëb bi ñu war a def boobu stade sax tànnagum nañu ko, te liggéey yi du yàgg dara dinañ ko door. Laaj ñu ngi lay wuyoo, ay kàddoom mu ngi ko dénk Pape Mbaye Diaw.
Di am mbégte lool tey ci final bi nga xamante ne ni moo dox diggante ASC Xale yi Dabaye ak ASC Touba Bokk Jom de Touba Fall. Mu nekk final bu neex bu nga xamante ne ni tey mu ngi xewee fii ci terrain municipal Amadou Mbam de Touba Fall. Ah, dañ ko tuddee koo xamante ne ni ku jër a tuddee bés la. Ñu koy wax le monsieur le ministre auprès de son excellence président de la République Macky Sall, mu Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma. Tey nag ñu teew ak délégation bu mag a mag ba nga xamante ne nii ñëw nañu indil ko trophée bi, mu indi fi teranga yoo xamante c'est la première fois dans l'histoire des nawetaan de la commune de Touba Fall. Donc ndax amoon nañu problème mu site vraiment, nawetaan yi xaw a am retard, mais nag moo ñu jox fii. Boo gisee ma ne stade municipal Amadou Mbam de Touba Fall, c'est parce que maamam moo moomoon fii, ñu ko wax Amadou Ba, wax Amadou Mbam. Donc kooku lañ ne incha Allah suñu yéene bu àggee mooy ñu def ko un stade municipal bu mucc ayib, ba pare nag jox ko tur bi, baptisé ko stade Amadou Mbam de Touba Fall. Donc loolu mooy li nga xamante ne nii incha Allahu rabbi fas nañu yéene def ko noo xamante ne nii dina nekk terrain bu mucc ayib incha Allahu rabbi.
Ñu jël roppalaan wutali bitim réew, rawatina fi nga xam ne nag moo di Angleterre. Foofule ñoom ñu ngi football seeni championnat. Jàppale ni tey jile bu 2 waxtu jotee di 14 heures, match war na am diggante Fulham ak Arsenal. Tottenham war a dajeek Bournemouth, loolu tamit 2 waxtu lay doon. Fi mu toll nii nag Liverpool, Aston Villa, Manchester City, Arsenal ak Tottenham ñoo nekk gum juróomi club yi nga xam ni ñoo jiitu ci Premier League bu Angleterre.
Angleterre de jamono ji kenn ñamul pare diw moo dóor diw. Championnat bu doy waaree nga noonu.
Dafa metti, dafa metti.
Ñu waxtaanee bëre ëllëg di 1 fan ci weeru janvier 2024, ñuy xaar combat bu neex lool sax.
Diggante Modou Lo lay doon ak ki nga xam ni nag moo di Boy Niang 2. Li nag liñ si jublu moo di ki nga xam ni moo di Boy Niang dafa bëgg jël couronne roi des arènes bi nga xam ni doomu parcelle bi moo ko yor boobu ak léegi mu ngi bëgg yàgg, te fi mu toll nii jotagum naa daan ñaar si nga xam ni nag ñoo di waa Pikine di Eumeu Sène ak Ama Baldé. Combat bi nag rivalité lay doon comme ni ma ko waxee diggante Pikine ak ñi nga xam ni nag ñoo di waa Parcelles Assainies. Dañuy déglu jàngat bi nga xam ni kenn koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci wàllum làmb def na ko, di Abdou Ndour, nekk itam ab taskatu xabaar. Ay kàddoom mu ngi ko dénk Cheikh Tidiane Diagne.
Boy Niang mu ngi war a bëre ak Modou Lo si contexte boo xam ne xaw na jafe trop wàllu Pikine. Boo xoolee muy Ama Baldé, muy Eumeu Sène, muy Sokh, ñëpp a perte seeni combat. Boy Niang bi mooy guléet muy bëre li nga xam ne moom mooy ko combat royal, maanaam combat boo xam ne boo daanee da ngay daal di nekk roi des arènes. Am na ñoo xam ne dañoo daan seeni premier combat royal, ku mel ni Yaxya Diop Yékini, ku mel ni Bombardier, ku mel ni Balla Gaye 2 wala ku mel ni Bombardier. Mais am na aussi ay mbër yoo xam ne dañoo ñàkk si seeni premier combat royal. Mën nañ si lim Tapha Tine, mën nañ si lim Modou Lo moom, mën nañ si lim Ama Baldé. Donc ñu xool ban la si ki nga xam ne moo di Boy Niang di def. Boy Niang am na 14 victoires, am 4 défaites. Donc boo xoolee ci wàllu performance, saay bu bëree ci juróom-ñaari combat rek am si ñaari défaite. Alors que boo xoolee côté Modou Lo, dafay bëree juróom-ñaari combat soog a am li nga xam moom mooy défaite. Mu nekk ko combat boo xam ne tout est possible, parce que Modou Lo daan na Boy Niang, warta mën a bett kenn. Waaye Boy Niang am na chance boo xam ne war na ko mën a ci combat bi, ndax nekk na xale boo xam ne am na doole, am na xel, buy bëre dafay bëre ak xelam ba pare ci wàllu dóor aussi de ko mën. Donc jàpp nañ ne moom tamit am na chance boo xam ne war na ko mën a am ci combat bi.
Kon bokk ñu xaar ba xam ëllëg diggante Boy Niang ak Modou Lo kan mooy nar a daan, ndax Pikine day am ndam si kaw Parcelles wala Parcelles.
Man xam naa koo faral. Xam naa lépp.
Xam nga Parcelles Pikine moom duel boobu moom du yomb.
Waaw, xam nga Pikine ak Guédiawaye benn la quoi, te man waa Guédiawaye laa, te Pikine ak Guédiawaye benn ko benn. Kon bokk yàlla yàlla def jàmm. Waaye sonn nañ lool. Jaajëf Boubacar Dieng. Abdoulaye Diop. Laata ñu jeexal xibaar yi, Pape Balla Gaye moom fi baaxee ab xibaar ne jamono jile marché Daaru Marlan mu ngay lakk ca Touba Mbacké, fa ñu jaayee pièces détachées ak yeneen. Ñeneen di sapeur pompier ña nga foofee ngir fexe daal ba daal di fay lakk boobe nga am. Ñàkkul ñu den ñëwaat ak yéen ci moom mi di Pape Balla Gaye. Mbokk yi, foofee la xibaar yi di buure, waaye gën na ci fas ñu daal di contrôler li di parrainage yi. Xam nga ne dem na tàmbali lu mu néew néew 20 candidat jaar nag, jaar nañ fa dem ca commission ba, ñett candidature lañ fa daal di validé. Am na nag ñoo xam seen dossier dañ ko daal di jël tege ne maanaam nanguñu ko, ñeneen war a dem leeralaat seen dossier ndax am na lu ñuy wax ay doublon. Ab analyse wàllu politique nag, kii docteur Abdourahmane Sanogo nag, ci ñi nga xam ne dañ leen a nangu ñàkk nangul seen dossier, dafa daal jàpp ne ñoom ñooñi ak ñeneen daal dañoo jàpp ne yëf yi ni la neex na nga ciy duggee ak na nga ciy génne, waaye politique daal nekk na loo xamante ne dañ cee war a gën a bàyyi xel, ànd ceeg sérieux. Réveillon tey di Saint-Sylvestre, fanweeri fan benn ci weeru décembre, di bés bu mujj ci at 2023. Ñuy xaar tey discours njiitu réew mi, mun na la sax nekk discours am bu mujj ci fin d'année ni mu nekk njiitu réew bu Sénégal. Doomu Sénégal nag di ko xaar ci lu bare bare, moo xam ñàkkub kaaraange bu ñu gis ci muré, waaye tamit dund gu cher gi. Atu 2023 nekkoon nag at bu yëngu woon lool ci wàllu social, politique ak économie. Dem nañ tamit ñaari gox, Woota Beñ ak Ndiassane Njigi ñam. Foofee nag daanaka ñoom ñoo bokk benn jàngoro, mooy ñàkk ndox ak courant. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo far woon ci micro bi, technique Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum.